Aba Fallou, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ndar, rawatina waa Diamaguène bii ma dëkk. Diamaguène nag, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Di leen wax lamb ci seen lamb la, na ngeen pare ñu dem, Yàlla may ñu ndam, ñibbi si waat fii feete combat, incha Allah.
Génne génne.
Man dama daan bëri ji, boo yaa ngi nii, dama daan bëri, am naa 4 KO pour booy yi ko xamul. Samay deuxième combat am naa 4 KO pour booy yi ko xamul, ma xamal leen ko. Ah, mun lu ne mun na cee am. Sama adversaire dafa maa umpale.
Eh Idi.
Dafa maa umpale. Jàpp na ni moom ëpp doole, mi ngi nax boppam. Jàpp na ni moom a dàq bëre, mi ngi nax boppam. Jàpp na ni moom a gën a pare, mi ngi nax boppam. Te bu jour ba, incha Allahu rabi, loolu lépp dina leer. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
May weer si taalibe Bamba muy bëre di daan. Boo bëree da ngay daan. Si dëkk kay day sa maam ndaanaan la wala wala ku bëgg Sëriñ Babacar loxo may xool. Si dëkk kay daan ana bay faali. Ku bëgg si dëkk defal nii sa loxo. Fallu kay daan yaa ko way. Ku bëgg si dëkk sa loxo.
Waaw.
Waaw, mbooloo mën nañu ko xaar arène nationale.
Waaw. Micro bi waaw, da ko jox. Gaay dégg ko waaw.
Waxee ne maa ngi lay sant di la gërëm, gis naa ni ma jàppale.
Yow ma
Am nga combat bi, adversaire bi ngay bëre, xam nga
Xam naa ko
xam nga ko ci bëre.
Champion la.
Waaw.
Mais Fallou, préparé na war a bëri. Sama lamb moo doy waar. Lamb Siteu bi war na yegg. Lamb
Yan kàddu nga yóbbante Fallou? Parce que nee na la yow da lay fax sa jàpp.
Waaw, parce que moom loolu la mais moom li mu wax dama ko wax lenn la, mooy li mu wax dëgg la.
Kon booy arrière jàppante bi.
Bu jàppantee ba amul dara loo xam ne
Même bu jeexee jàppante bi kan
Lamb
Kàddu yu mujj yi tey moom lay seetaan, lan nga koy wax?
Maa ngi lay wax yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla defal ma jàmm, ñu ñëw ci jàmm.
Ahmed, doo ko may taw.
Non, du ma ko may. Moom moo wax day ñëw, ma ne ko maa ngi lay xaar. Dinañ daje, dañuy daje. Moom day ñëw, dañuy daje.
Bu ñëwee lu koy
Bu lu pare. Bu ñëwee moom dina ko fekk. Dina ko pare incha allah.
Tàggatoo woo ñi lay ñëw jàppale.
Di sant waa jàmm. Di sant média. Te ñun ñu am
Sant
làmb ji seen làmb, ñu ñëw ñu ñëw.
Soundiata, sigil xool fii.
Di wax làmb ji, ñu ñëw ak ñu ñëwul, di leen wax làmb ji seen làmb. Di leen wax maa ngi woo ñëpp ci làmb ji, ñu ñëw ci point de presse bi ak ñu ñëw nag. Di ñaax ñëpp waa ci leen stade di nuyu monsieur le ministre Mansour Faye bu baax, di nuyu Mabou Mbengue, di nuyu Cheikh Aline Badara Bey, Bada Bey, le maire de Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa Route Jembere, waa boulangerie, waa ñëpp. Suba sama ñaari rakk dañuy bëri, su ma leen Zos ak Billy Boy, maa ngi leen di ñaanal jàmm gën jàmm. Di leen wax ni combat bi seen combat la, jàpp leen ci bu baax, lu ngeen ci mën a jàpp. Di nuyu sama gars yi, sama coach moom laa nekk.
Kon combat bi moom nga ko préparé.
Moom fa laa ko préparé. Ku ci mel ni Tapha Leer jàppale ma ci contact yi, sonn ci. Ku ci mel ni Bécaye.
Ndax préparé
Non, fa laa mujjee contact yi laa fa laa mujjee. Ku ci mel ni Bécaye jàpp na ci contact yi, jam soo sonn ci bu baax. Grand mbir chaque jour di ma woo bëccëg. Sama président Diop, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Di ndax xol, sama xol dafa sedd ci gars yi, ci taxawaay bi. Su mel ne ay ñëpp, bëgg naa ñëpp, sant naa leen, yàlla na yàlla defal jàmm. Incha allahu dimanche dinañ indi ndam li.